Mara ñoo nekkoon fii si Sénégal? Maa xalaat jinne ñoo leen xolal mara, jinne ñoo leen di def loo xam ne duñ ko tay, ndax moomuñu ko, dañ leen koo aal, jànguñu ko, dañ leen koo jox, ñu ñëw fii di dof doflu. Moo tax dañuy jekki-jekki rek violé kenn. Ñaata sëriñ ñoo fi violé ay nit di leen tëddee si kaw Sénégal, askanu Sénégal? Ñaata sëriñ ñoo fi tëddee ay doomi jàmbur? Ñaata sëriñ ñoo fi dem ay jigéen ne leen defal leen ma sama sëy mu neex, ñu takk ko si boppam? Ñaata sëriñ? Ñaata sëriñ ñoom ngay dem fii ne la dama bëgg lii, ñu ne la yow la tànk sequñ nopp bii duma ko defar. Mais yow lan mooy loolu? Yow da ngay soob jabaru jàmbur nga naan ko la tànk sequñ nopp bii duma ko defar. Lan mooy loolu? Yow kay yaay yow foofu rek jigéen gi bu dee fekkee am na xel rek war naa xam ne kii maara saay-saay la. Mais nañu delloo xel yi si Yàlla te xam ne kullu nafsi saa'iqatin mawti, bakkan bu fi ñam dund di nga fi ñam dee. Dégg nga, bakkan bu fi ñam dund di nga ñam dee. Te nañuy xool suñu digganteeg suñu boroom, lu ñuy liggéey nañu ko xam. Nopp jarul tëdde kenn, nopp jarul ngay jàpp nit di ko tëddee, amul fen, loolu c'est faux, d'accord ma loolu. Beneen bi si topp mooy kaay ma jox la alal, nañu moytu ñooñu. Kaay ma defal la lii, kaay ma jox la alal, bu ñu ko mënoon ñoom duñ ko defal seen bopp.
Waaw, foofu laa doon bëgg a ñëw sax. Ñu gis ne sëriñ su bëri dañ ciy dugg pour ut alal. Tey macha allah ñu fekk la yaa ngi yor sa kër, macha allah, normal, moderne, am lépp lu nga xam ne nit kuy yore fonctionnaire mu ngi ko am këram. Fekk la nga yore sa njaboot, yore sa doom, nekk sa kër, te gisuñ fi dara lu nga xam ne bu duggee rek dina tiital nit ba tax mu naan kii waa sëriñ la. Loolu lan nga si wax pour gën a dalal xelu nit ñi?
Waaw, xam nga ay samp ay béjjén, samp fi ay njaq yu sank ñàng ñàngalu, xam nga jël dem fee, xam nga jël béjjénu bëy yeex, xar yeex, xam nga nag yeex yëpp dajale lëmas ay morceau yu xonq takka fii kërëng kërëng. Man doxuma si yooyu. Man lépp lu may liggéey mi ngi sama dënn bi yii. Man dara jaraluma si àddina may jaay sama ngor. Lu ma am sama ngor ma ko gënal, lu ma am sama dignité ma ko gënal. Musuma génn si réseaux sociaux di ŋàññi kenn, musuma génn si réseaux sociaux di wax si dara, parce que intéressé wu ma. Ñaata sëriñ ñoo fi toog di wax si nit, di ŋàññi nit, di wax si nit loo xam ne nii xamaluñ ko dara? Ñaata sëriñ ñoo ko fi def? Si benn par exemple ma ñëw Wally Seck. Wally Seck biddiwam moo naat ba xale bi biddiwam moo naat. Wally Seck mbiram yëpp mi ngi si ndox. Wally Seck même bu doonu toon woykat dina doonoon lu kawe njortam. Wally Seck lu mës a tudd ba muy xale ba léegi dañuy tudd turam, mënul ñàkk, parce que biddiw bi moo kawe. Yàlla moo ko defal loolu. Wally Seck roxaanam daa xees pecc.
Mais sëriñ yaa ngi joxe ay révélation la, est-ce que loolu ñun duñ si jàpp pour dem jëm Sonko wala utiliser waat yi ngay wax nii pour ut si buzz?
Waaw, parce que xam nga lan la gars yi dañuy ñëw ne Wally Seck nangam a nangam féminin la, xaw ma ay les lii ay nit jullit da ngay wax lu lu wóor. Wally Seck kenn mësut a toog gis ko mu nekk si ay yëfi góor jigéen. Nañu bàyyi wax ju ñaaw. Sénégalais ñoo mën a yàq deru nit. Dama koy kaas. Wally Seck mayuma dara, defaluma dara, xaw ma këram, xamaanuma këram, musuma yëkkat 100 francs may ma ko. Mais dafa doon doomu Sénégal, moom fu mu dem Sénégal lay présenté wu. Sidi Diop, Wally Seck yëpp ay doomu Sénégal lañ. Mais nit ñi ñoo leen di ñoo nekk ñoo xam ne dañuy féewale ay jaami Yàlla te xamuñ ne Sidi Diop ak Wally Seck ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Wally Seck Yàlla moo ko may li mu am. Yow da ngay dem nga uti loo am. Nit ki da nga koy bàyyee li mu yelloo. Yow nga dem doxi sa soxla. Mais yow fal ngeen toog rek commentaire Wally Seck nii, Wally Seck naa, ah te Kenn ku nekk ku amoon ku sañoon am doom ju mel ni Wally Seck nañ ñu may. Kenn ku ne ku sañoon am doom ju mel ni Wally Seck mu lay teral, mais Yàlla moo ko tàccu day fecc. Nañu bàyyi jaamab Yàlla bi. Kii ab jaamab Yàlla la comme ñun. Kii ab jaamab Yàlla la. Ñun ñëpp ci Yàlla la ñu bàyyeekoo, fa la ñuy dellu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kenn ku nekk la nga wax danga ko waxaat. Bu la alal jaralee nag ñu fay la nga génn ci réseaux sociaux yi di wax. Loolu dama ko bëggoon a lancer bu yàgg, barke Alxuraan. Wally Seck mayuma 100 francs, defaluma dara, xaw ma sax Wally Seck, musuma ko xam. Mais dafa doon loo xam ni nit ku nekk lu la Yàlla may da nga koy nangu. Te ñu bàyyi ŋàññi, te ñu bàyyi jaamam Yàlla bi. Ba fi papaam jugee yàggul. Papaam bi mu fi jugee yàggul. Te papaam fépp fu mu mën a dem Sénégal la musa présenté wu. Woykat bu mag la, ku baax la. Wally Seck bi mu ne tëll lan la woy? Sëriñ Tuubaa la woy, Cheikh Rafal. Mais moom la. Ma ne ku ne na dund sa dund rek. Kenn ku nekk la nga sentir defal. Mais jaamam Yàlla bu nekk ci Sénégal di liggéey, di am ay bien, Yàlla di ko dimbale, di ko may. Yaa ngi dégg? Defal ko loo xamante ni lu kawe njortam la, mais wërsëgam la. Liggéeyu nday añub doom. Liggéeyu nday añub doom na leer. Liggéeyu nday. Wally Seck yaayam dafa liggéey kër baayam. Moo tax mu am ngërëmandel, waaye mu am ngërëmandel jëkkëram jur doom ju tekki. Nañu may kenn ku nekk sañoon am doom ju mel ni Wally Seck.
Balaa ñu jëm si deuxième partie bi, dañ lay laaj si ñaari événement majeur bi nga xam ne muy waaj a ñëw. Benn bu njëkk mooy élection yi, deuxième bi mooy li nga xam ne équipe nationale bu nga xam ne mu ngi waajal coupe qualification coupe du monde. Boo amoon message yooyu si wax ak conseil yooyu jox politiciens yi ak ñi nga xam ne ñu ngi si côté fédération, si côté football bi, ban message nga leen di wax ak boo leen doon jàppale si mbirum ñaan, lan nga siy jàppale?
Waaw, man Sénégal yàgg naa say jàpp di ñaan. Man sama réew la, fii sama réew la, man doomu sénégalais laa. Man fu Sénégal nekk dama fay taxaw représenté wu. Waaye dafa nekk loo xam ne Sénégal ci boppam ñoom ñooy um seen bopp. Dañuy lekk coupe bi te coupe bi ak seegul. Doomu sénégalais yi dem di fubali, dañuy dem sax, bu ñu demee di fubali sax kenn ku nekk génn naan boo ma joxee sarax bii, boo ma defee lii, boo defee lii, Sénégal dina gagné, Sénégal nii, Sénégal naa. Lamine day tee nit. Nañ bàyyi équipe bi, nañu bàyyi li ñuy def. Sénégalais yi ñoom dara, ñoom lu leen xew rek mooy buzz. Buzz lañ bëgg, moo tax lu xew rek ñu ànd ak moom. Sénégal fu mu toll nii buy dem coupe du monde wala coupe d'Afrique, sëriñ bu nekk dina génn naan waaw Sénégal na def sarax bi, bu deful sarax bi dinañ ko dóor, na def nangam nangam, na def lii, na def laa, nañu rey gëlëm gi, nañu rey bëy, nañu def temps. C'est faux, amul, gisuñ dara, dañuy kandu rek, kenn gisu si tous, amuñu rawaan. Dañuy toog naan mbër mi mooy daan diw, nga dem ñu daan mbër moomu nga naan ah sama jinne nii ak naa di jéem a lay. Amuñ gis-gis. Sëriñu sénégalais yu bëri fii ñu ngi dox, nga ñëw ma kenn, waaye amuñu gis-gis. Barki laa ilaha illallah, bu ñu tëddee raay seen kollu nelaw nañ.
Mais est-ce que mënoon nga may Sénégal yi dara benn bés ñu ñëw jël la nga xool ci élection yi nga xam ne dañ si jëm, nga xamal ñu jaamu Yàlla yi dëkk bi fu muy mujjee?
Waa élection yi moom ñi ngi ñaan Yàlla def fi jàmm rek, ndax ñun ñëpp askanu Sénégal la, ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ. Bu ñu gaañantee ñun ñooy faj, ñun ñooy dimbalewaat faju ji waaji rek. Génnul Sénégal, deret yu fi tuuru yëpp doomu sénégalais lañ. Ñi nga xamante ni tamit Yàlla jël na ci seen bakkan ay doomu sénégalais lañ. Kon nañuy rafetal te xam ne nguur goo gis day folleeku, nguur ak Yàlla gi rek moo dul folleeku. Ana Ablaye Wade moo nekkoon président, dem na. Ana Abdou Diouf dem na. Ana Senghor dem na. Kon képp koo xamante ni xool nga ci ñooñu rek, ah da ngaa war a doon koo xamante ni référence, doon idole. Bàyyi xuloo bi, bàyyi xeex bi. Yow boo jiitee mbooloo nga xam ne mbooloo mii tey boo defee safaan rek ñu jóg, moytul safaan boobu bu ko def. Ñuy lancer politiciens yépp di leen wax ni Élection législative yi ñu jublu, gaa yëpp a ngi waaw, ku nekk a ngi naan mën a mën a mën a mën a. Nañ xam ne ñoom ñëpp ay doomu sénégalais lañ. Nañ yéenante jàmm. Dëkk bi jàmm rek moo fi xeej. Kilifa diine yi fi tëdd, kilifa diine yi ñoo fi nekk, sëriñ yu baax yi rek ñoo fi nekk. Sénégal bal du fi tàkk. Day metti rek, maa ko wax man xale, bal du fi tàkk, coow du fi jéem. Maa ko wax, maa garanti loolu. Politique bi xoolal, day metti nii rek, mais bal du fi tàkk, guerre du fi am. Fii sangi tedd yi ñoo fi nekk. Nañu bàyyi réeroo bi, xol yi ànd nekk benn. Man loolu laa amoon si lu may wax. Tane leen nan dinañ fi defaat beneen émission bu neexee suñ borom. Waaye nag la ñuy mën a lancer mooy Sénégal gi ñu nekk nii dafa doon Sénégal goo xamante ni jamono ji metti na torop. May lancer message rek di wax ne képp ku tane sa moroom da nga ko dimbali. Nee leen dimbalante, nañu dimbalante suñu biir. Ndeysaan woykat bu baax ba, bu tedd ba, muy ndongoloo, nee na néew gi doole yi fu ñu jëm, borom alal yaa ngi dimbalante, waaye néew gi doole yi fu ñu jëm. Ndongoloo li mu doon wax mu ngi nii jamono ji tey, borom alal yi kese ñooy demante, ñooy dikkalante, taluñ sax dimbale néew gi doole. Te moonte li la Yàlla may def ne nga dimbale ci koo tane, loolu rek mën na la dugal àjjana. Nañ di dimbalante, nañ di dimbalante, nañ di dimbalante. Bu ko defee rek incha allah. Waaw. Bopp buy metti moom dañ la koy bopp day rëcc. Daa am bopp yoo xam ne dañuy rëcc, mais daa am bopp yoo xam ne dañuy am ndox, moo waral bopp bi. Mais des fois nag ñu sëf la, des fois ñu def sëf yoo xamante ni sëf yu bon, ñu jàpp sa bopp bi di ko metti, loolu day am. Des fois nag nga am bopp boo xamante ni dafa rëcc. Des fois ngay toog ba yàgg sa bopp bi di metti si biir, di tàng, di jam. Boo seetee ba ci biir bopp day am ndox. Ndox moomu noonu incha allah képp ku am bopp buy metti, boo ma seetsee man Khalil incha allah ci kàttanu Yàlla dinaa la ko moccal incha allah ba mu seddu guy bu neexee suñu borom.
Jigéen buy sëy na teew am doom.
Waa jigéen guy sëy te wa am doom, loolu bëri na lu muy dal nit, waaye nañ xam ni mën na nekk si ku jigéen ki, mën na nekk si ku góor ki. Buñ jàpp ne ku jigéen ki kese la, déedéet. Ku jigéen ki fu mu fajoo 10, ku góor ki war na faa fajoo 20. Mën na nekk ku góor ki, mën na nekk ku jigéen ki, on sait jamais.
Donc daal bu couple amul, mënul am doom, yow tu préfères ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw nga xool leen ñoom ñaar ñëpp, defal leen ay ñaan.
Man bu fekkee couple bi mënul am doom, man boo ñëwee fi incha allah ci kàttanu Yàlla, yaag sa borom kër damay teg ma seet. Bu ma seetee ba pare, sarax yi war sa borom kër ma wax ko, yow sarax yi nga war a def ma wax la. Incha allah rabbi buñ ciy jëflante ñu jëflante si, bu neexee suñu borom ma jël la traitement. Ndax loo gis rek traitement da ci am solo. Nit ki mënoo koo faj ci benn yoon, mënoo koo faj ci ñaari yoon. Am doom dafa ñàkk am doom dafa xaw a doy waar. Biddiw la, doom biddiw la. Biddiw bi nag soo bëggee mu naat da ngay jël, da ngay veillé si nit ki te xam ne daf la jox xaalisam, nga veillé si moom. Gis nga ganaar gi, ganaar yi nii nii di nen nii, man si nen yooyu laay liggéey ko amul doom. Waaw, neni ganaar yi ngay gis nii, man si laay liggéey ko amul doom. Ba pare yow ku jigéen ki am na sart yu ma séq ak yow, ku góor ki am na sart yu ma séq ak yow. Kon bu ñu jàpp ne néegu sëy bu amee rek ku jigéen ki moo mënta am doom, loolu amul fen. Day am si ku góor ki, am ku si ku jigéen ki. Waaw, ku góor ki mën naa am faru rab te ku jigéen ki amul faru rab. Bu ku góor ki buy sëy ak nit ki, yaa ngi dégg, maniwu bi war a dem ci ku jigéen ki du fa dem. Ku jigéen ki mën ni tamit mën naa am faru rab, su këfee ëmb mu dem bay dugg benn weeram rek mu gis mbaax. Yooyu yëpp mën naa am, mën na nekk. Mais nañu jàpp ne ndoxum siti tamit mën na la teree am doom.
Yooyu yëpp dañ koy faj, ndoxum siti.
Jigéen booy faj, ma joxe message, jigéen booy faj ñàkk am doom, fajaale ko ndoxum siti. Lii moom man maa la ko wax, askanu Sénégal ñëpp ak may dégg. Jigéen gu am mënta am doom nga koy faj, boole waale si traité ko ndoxum siti.
Loo jencal suñ mag yi, suñ moromu yaay yeeg maam yi nga xam ne ndigg yu métti, ay genoux, xam nga, yaram articulation yu métti, ñoom lan nga am pour ñoom?
Man boo ñëwee ma defal la massage. Man mag bu fi ñëw ma defal la massage ba boo fi jógee da ngay dox cocc ba delloo sa yax yëpp, barke alxuraani karim. Boo fi ñëwee fii ma defaral la massage, yëkkati la sa yax yi Defaral la ko ba mu normal. Defaral la ba mu normal nga dégg sa yax yi ni ma koy delloowee. Looloo gën a dee xanaa.
Xale buy jàng xel bi ubbeekuwul.
Kooku kiis la.
Dégg nañ ne waa yéen waa Médina, waa Kër Maam Ibra Fall, yor ngeen bagage yooyu, bopp xar beeg yooyu ngeen di def noonu. Xaw ma ko nag, mais dégg naa ko.
Waa bopp xar bi da nga koy togg ba mu ñor. Nga def ca la nga cay def, dëxëñ ko mu lekk ko. Bu dee gàllaaj gi ñun sax ñu ngi ko toogee de pour muy gën a clair, pour ñu xam ne ñun maqaama yëpp lañ taxawe. Bu dee gàllaaj gi ñuul nga bëgg, ñoo la ko dàq fépp. Bu dee ray rek ñoo la ko dàq fépp. Bu dee ceddo bi ñoo la ko dàq fépp. Jaaro ceddo bi fii lay toogee. Boo ñëwee ma defaral la ko incha allah. Képp ku ko soxla. Taay ñaari maqaama la. Déggoo li ma la wax. Bu weex baa ngi fi, bu ñuul baa ngi fi.
Ñu gis ne nit ñi dañuy woote woo Xaatim Souleymane di def, est-ce que yow da nga yëngatu si yooyu ay jaaro yeeg?
Xam nga jaaro yi. Jaaro xaatimul Suleymaan, gars yi dañ koy dégg nii rek di bind di def rek. Jaaro boo mënta jox nit te nandaloo ko baaxul. Jaaro nga yëkkati ko defar ko jox ko nit te nandaloo ko baaxul. Jaaro bi da nga koy jël nga am loo xamante ni da nga ko ci def, nga ëpp ko ci këll gi, nga bàyyi ko fa ba suba, nga jël téere bi dugal ko ci biir, bu ko takkee mu jariñ ko. Mais dem tëggalu jaaro rek ñëw kërëng kërëng, fekk na yow jaaro bi sax nandaloo ko, loolu baaxul.
Ñi nga xam ne ñu ngi si showbiz bi, nekk ay artistes, musiciens, mbër wala ay ñi nga xam ne ay acteurs lañ, bëgg visibilité, pas fii Sénégal sax, mais ñu feeñ ba niveau Europe, am xabul bu yaatu, ñooñu lan nga leen doon wax?
Bayre yi saf sàppa ngi fi, ubbeekaay yi saf sàppa ngi fi, naawal la nga dem mu ngi fi, carte mariage baa ngi fi. Ba yow xale xoolal, yow bu doxantu la ngeen jënd carte mariage ma woon la, parce que alxuraani karim carte mariage moo ko yoroon léegi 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 ma woon la mbir. Carte mariage bii nit ñi di carte, boo ma ko waroon, bu ma teewoon léegi ma génnee la ansu trèfle bi, génnee la ansu pikk bi, génnee la ansu cœur bi, dafa la si lu jéggi dayoo. Gars yi déggoo li ma la, xam-xam nëbbuwul, dafa làqu rek. Billaay wallaay taalaay, ñi fi nekk nii, barki Seydina Limaamu, bu ñu ñëwee fii ma wan leen la, xoolal mbir mi dëgg la. Ma ne yow muy tuuru sax si géej laa la wax, yow muy tuuru si géej nga bëgg a tuuru yow sa rab, kaay ma tuural la. Déggoo ma xanaa? Rab yi nekk fii yëpp si Yoof, déggoo ma de, samay maam lañ, dañ may teral.
Ñuy woote ay surtout lépp daaroog yooyu pour nit ñi ragal leen war a ut si bës yooyu, loolu lan nga leen di wax?
Lëg daawur gaa yi ko woote, gaa yi waay, déggoo li ma la wax, bës la ñuy wër. Nañ ñëw ma jàngal leen nu ñuy tuuroo lëg daawur. Lëg daawur mbay, lëg daawur seen. Déggoo ma de, ma jox la misaal. Fasu benn tànk da koy doon lëg daawur, fasu benn tànk weex tal. Waay waay ba mooy waaye déggoo li ma la wax, gars yi dañuy xaar. Billaa walaay, gars yi xoolal, dañuy xaar. Nee naa leen xoolal, jant fenk na, borom jant bi génn na, xalilulaay. Gars yi dañuy xaar, dañ dem jàngaat xam-xam. Déggoo ma de, lëg daawur mi ngay wax nii, bu ñu demee sumbu jum, yow ma taxaw barke alxuraani karim, nga jënd ma wax la li ngay jënd yëpp, ma tuuru la lëg daawur, danaa ko woo ba mu ñëw. Déggoo li ma la wax, man génn man du déggoo li ma la wax, man du ma nekk fii di waxantu de, dañuy dem ma def nga gis.
Kon daal ku bëgg lépp li nga xam ne waxtaanee nañ ko si vidéo bi, képp ku si wax bëgg daal na la fekk si fii si kër gi nga faj ay soxlaam si.
Waaw, képp koo xamante ni soxla na ñaan, soxla lépp, muy seet ak lépp, muy seytaane, ngelawax, hémorroïde, cité, balon maax, digg luy metti, yaa xam woykat nga, yaa xam da ngay bëre, yaa xam loo bëgg si sa àddina te di ko def rek, nga bëgg si ñu samp la ba nga dëgër këg, ku la laal xam ne laal na laalaake. Kaay seet si Ibrahima Xalilulaay, xaritu Yàlla bi, borom la mu dof bi.
Fàttali waat ñu adresse bi ak numéro téléphone bi.
Waa ñun ñi ngi dëkk fii en face Ngaparou, côté Laayeen, fi ñuy defee appel bi, foofu lañ dëkk. Ñi nga xamante ni xam nañ fi tamit, ñi ngi dëkk en face Laayeen, fi ñuy defee appel bi. Boo ñëwee ba foofu, soo ma ooyee si numéro yii may joxe, dinañ la jël si ba indi la sama kër, nga jàkkaarloog man ci zaahir wal baatin.
Dégg nañ secret ni nit ku ñëw yegg si sa kër gi, bu toogee rek nga xam ay mbiram. Loolu est-ce que kii la? Loolu sama genre yi bu yàggee ñu ragal la.
Waaw, dafa am. Waaw, li nga wax noonu, barki alxuraan am na. Man damay dox si mbedd sax, billaay wallaay taalaay, li may wax nii bu dul dëgg yàlla bu ma gisee rasulullaay. Damay dox si mbedd sax, gis nit may dox sax, ñu fëgg ma ne ma wax ko mu def nii, ma ne ko demal nga def temps. Nit day toog fii léegi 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 missionné na ma benn affaire, ma wax la lu dul dëñ, topp action bi ba wax la yow loo si xamul. Yow da ngay ñëw toog nii rek, ma wax la loo xamante ni si ma toog nii rek, déggoo li ma la xanaa, si ma toog nii rek, barke alxuraanil karim, ku ko defoon direct, ku woote ma wax la lu dul tëñ. Ay ñoom ñi ngay dégg fii, ay ñoom Daba Boye, xaw ma ñanax ñanax te ñoom, ay ñoom Ablaye Diop xaasax, ay ñeneen ak ñeneen ñiy woote ay jinne laa wax, ay ñoom Kounkandé, ñooñu dañuy tëddi.
Dañuy xaar.
Seetu petaaw yomb na, sama yaay da koy def.
Wallaay.
Sama yaay bu la toogalee si petaaw, barki laa ilaha illallah, lu mu la wax tekkal tekkal téere. Sama yaay man Dieynaba Diallo sa mooy sama yaay, Amady Ba bi mooy sama baay. Déggoo ma ne sama yaay bu tegee layo bi nii sànni la petaaw, billaahi wallaahi, lu mu la wax du dëñ, takkal téere. Dama tëdd guddi ñu jox ma ko, ma ne du ma ko jël ba tey ñi ba tey maa ngi ko téye nii, mën naa seetee petaaw comme ñëpp, mais déedéet, man kurus ndox. Déggoo ma ne li saxaar yoo xanaa xamoo gaay doxuñ diis. Gaay dañ yaakaar ne xam nga boo deful ay bind yu bëri teg ay TikTok. Man sama gàllaaj du dugg TikTok, bët baaxul. Ndombo yi ñuy publier nañ ko baax. Am na ñoo xam ne ndomba bët bu ñu ndomba gu ñu xool bu ne teelu toj. Xanaa xamuñ gàllaaj kenn du ko publier, gàllaaj kenn du ko publier. Ndomba jaaro li ñuy yàlla daf ni sutura, lu amul sutura baaxul. Nit ku lu amul sutura baaxul. Mën nga nag teg say njaq ne waaw njaq yi nii naa, loolu mën na ne, mais gàllaaj ay ndomba, ay defar ndomba di dugal Facebook, ay TikTok, ay toog ci télé bi di génne ay gàllaaj. Yow yaa ngi toog ak koo xamante ni moo la ëpp bopp fépp. Yaa jàpp ne yow mu nit ñi, nitu ordinaire yi, am na ñoo xam ne lu ñu gént dañ koy gis. Billaa wallaay taala, am na ñoo xam ne ñi ngi dem si Mara toog, mais ñoo dàq gis Mara bi, lu leer laa la wax. Am na ñoo xam ne ñi ngi dem si Mara di wuti sëriñ daa la wax de, ñoom ñoo dàq gis Mara bi. Loolu la, kenn ku nekk ak la la yàlla may. Ma ne IALS, ici la lumière soit, leer gaa ngi fii. Ragaluñ loolu, nañ ñu woo fépp, ku ñu soxla émission fépp foo ñu woo danañ toog. Bu leen neexee ñu dajale Mara yëpp, ñu oo ma téléphone ma ñëw. Ma ne Mara yi bu guddee nelaw nañ, kenn du si wirde. Koo si waxoon tey jii, tey koo si joxoon benn dog nii, wala nga jox ko benn istifaar, ne ko benn riyaada kaay defal ma ko, mu nelaw. Ñun saa su ne ñu ngi si ponkal mi, ragaluñ loolu. Mi ngi nii, boo ñëwee fekk ñu jomal la. Boo dee ba Europe laa la wax, déggoo ma de, mi ngi nii, ragaluñ ko, dañ koy wone. Demal ba Europe, foo mën a nekk si Europe, woo ñu téléphone, barke alxuraanil karim, ñu seetal la seet boo mës ta dégg. Yow kii seet bay seet si sa ndaw, ba lay seetal yow sa ndaw, yow ni nga dalee ak yow fi nga jógee ak yow fi nga tolloon ak yow yan jafe-jafe nga dund, ñu la koy wax yow ba ngay jooy. Man damay seetal ni ba mu xar xar rab laa la wax de, barki alxuraan. Man damay seetal nit ba mu sëgg di jooy. Billaahi wallaahi taalaay, fii sama kër Du benn, du ñaar, du ñett ma koy def. Seetal nit ba muy jooy, wax la lu dul dëñ. Am na ñoo xam ne dama leen seetal, xam nga lu ñu may wax? Balaa ñu fee jógee dañuy sangu. Billaay wallaay, balaa ñu fee jógee dañuy sangu ñun. Ma ne naa ñu ne ma tey jii laaj ñu loo ñuy laaj da tey duñ génn sa kër gi tey te joxoon ñu ñu sangu. Ñaata nit laa ko fii defal?
Ok, moo tax moo tey am ànd ak leer temps yi. Saa jàpp naa la.
Ñaata nit? Waaye nag dafa doon loo xamante ni maanaam du lu ñuy ndamoo, du lu ñuy mbubboo, du lu ñuy doxee, parce que mara secret la rek. Léegi nag après liñ si gën a neex mooy ñu ñëw ci siwo yi rek. Après bu ko defee yeneen laaj yi ñu doog a ko ne siwo yi, gars yi xam siwo yi lu muy jariñ. Benn bu nekk ma wax la lu muy jariñ. Après bu ko defee rek incha allah nga am def laaj yi rek, après ñu kii.
Waaye léegi premier seau boobu nekk sa wet à droite, moom lan mooy njëriñ?
Waa bii gars yi dañ koy wër de. Bii dañ ko jàpp boole koog li nga xamante ni ay secret. Kii bu la liggéey jàppee la, buñ la liggéeyee ngay sentir yaram bi di diis, ngay sentir des fois ngay bëgg a xëy sa yaram tayal, ngay toog sa xol du neex, des fois sa xol di tàng, ngay dem ñu naan la sa faru rab bi mooy tàngal sa xol sa nangam. Fekk na ne ay mbir la rek. Boo ñëwee incha allah ci kàttanu Yàlla, bu neem soob na suñu borom, bu ñu la ko defalee nañ la ko war a defalee, sarax yi ñu la war a laaj nga jënd ko, incha allah bu neexee suñu borom dinañ la ko sangat. Bu fekkee da ngaa am làmbu, yow nga war a bëree, kaay nga seet si Ibrahima Khalilou Laye, ma jox la sengoor gu dul dañ. Bu timis gi paasee nga riij taxaw, boo moytu da nga koy mbéj te du la gis. Bu dee da ngaa bëgg a sekki, bu dee da ngaa bëgg a sekki, kaay seet si Ibrahima Khalilou Laye yow muy bëre. Bu dee da nga bëgg a victoire, kaay seet si Ibrahima Khalilou Laye yow muy bëre. Kon loolu dañ koy wax mu leer fii nii, loolu lay jariñ. Ay liggéey, ay yaram yi diis, ay yaram yi tayal, des fois sa xol du neex, yooyu yëpp da koy faj.
Deuxième seau bi.
Deuxième seau bi, kii mooy lëndëmal. Kii duñ ko tàgg kenn la tànk 2 heures jotul. Bu 2 heures passé toogal sa kër, boo ma ooyee du ma la jël bu dee moom nga soxla. Kii 2 heures pile da lay fekk sama kër.
2 heures du matin wala 14 heures?
2 heures mooy 14 heures pile, naaj bu tàng jër. Balaa ngaa ñëw nag na nga jënd leket bu bees, perkaal bu xonq, dàll carax yu bees, nga ñëw seet si ma. Waaye bu 2 heures fu ñu ko noddee na la fekk si kër gi. Bu la fi fekkul toogal sa kër, bul ñëw bu dee bii nga soxla. Ñi nekk Europe na leen jaral ñu dagg ñëw seet si Ibrahima Khalilou Laye. Da ngeen di dagg billet ngeen ñëw seet si Ibrahima Khalilou Laye, jàkkaarloog moom fës ti fës aw ragal. Bii moom bu 2 heures jotee laa koy sangee, bu 2 heures passé toogal sa kër. Waaw.
Bu si topp.
Bii xale yi nag dañ leen di sóoraale ndax ñooy avenir u ëllëg. Bii pour wàll xale yi la. Nga am sa taaw muy gént di tiit, nga am say doom ñuy gént wala seytaane yi nga xamante ni ñu ngi dox di fàdd balaa yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg Sénégal, bii da koy aar. Kii ku ne war na koo am. Kii si loolu lay dox. Booy tiit guddi wala ngay gént wala nga am say doom, xam nga, di leen musal si seytaane, xam nga, ay yenn pexe yoo xamante ni day am, bii da koy saafara nu mu gën a gaawee.
Ban moo si géré loo xam ne kër goo xam ne dañuy xuloo rek, ay mag ak rakk foo leen fekk ñu ngi xuloo, doo leen dégg, jubootuñ.
Ponkal maa ngi. Kooku dafa nekk loo xamante ni yooyu boo ko gisee am na def-def wala depuis si biir sëy ba seen yaay ñuy xeexante seen biir. Boo gisee loolu rek, famille boo xam ne dañoo réeroo, jàppal si sëy ba la, si yaay ja ñu koy xeex si sëyam wala ñuy defante ñoom seen biir ba nga xamante ni day dem ba day lor njaboot gi. Loolu tamit day am. Waaye tamit képp koo xamante ni say njaboot dañuy réeroo wala mënuñoo nekk si jàmm Wala mënuñoo am jàmm, wala foo leen fekk ñuy kii, bu leen du ma leen wax gàddu leen, wala nga neexal leen, wala nga wax leen ñu ñëw fii, ma toj li ne si ñoom, sangat leen, ibbi seeni xel, boole leen ñu nekk benn. Loolu akama see sawar defar nit. Waaye nag kaay ma xamale leen ne defar nit moo gën a defar nit moo gën a defar avion moo gën a yomb defar nit de. Nit danga ko pikiir te doo ko jam seringue, nit danga ko xotti te doo ko opéré. Lu leer laa la wax. Gaa yi dañuy xaar barki alxuraan. Waaw, gaa yi dañuy xaar. Waaw, bii ci loolu lay dox ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey buñ doon wax xam-xam du fi jóg. Am na boo xam ne ma lancé ko, bu dee bëgg ngeen ko, sombi laa koy booleel. Sombi boo ko xasee ba lekk, dëmm mënul si yow dara. Da ngay togg sombi bi ba mu ñor, nga jël saafara bi nga def ko si, nga togg ko ba sombi ba mu ñor, nga def si suukar, def si meew, def si yëpp, woo say doom, kenn ku ne nga tànqal ko kaas, nga jox ko mu naan. Incha allah ci kàttanu Yàlla dëmm du mën si yow saala naay ndeer laa la wax. Loolu tamit dañ koy lancé di la bàyyi tamit, bu fekkee am na leneen loo bëgg a laaj, incha allah nga laaj. Waaye tamit ay jaaro ñi ngi fi, ay jaaro yu doy waar, ay lam yu doy waar, ay ceen yu doy waar, macha allah. Lenn rek laa xam ni du ma ko garanti nit, man du ma ko defar, man dëgg rek laay wax, du ma fen, man du ma defar tul, man du ma la wax lu nga xamante ni amul, dama lay wax li fi ne, yi may def laa lay wax. Man du ma defar tul, li fi ne rek, garanti jaam bi, samp jaam bi, ubbi jaam bi, musa defal jaam bi loo xam ne képp ku la liggéey mu këpp si kawam. Yooyu dama koy defar. Waaye nit nag da ngay wax loo xamante ni dëgg la, parce que kulul aq walal kaara muran. Waaw, des fois nit laaj la ne la da ngay defar tul, man defaruma tul, ñii defar tul ñoom ñi ngi defar tul. Waaye képp ku ko soxla, képp ku soxla tul, am na ñu koy defar. Waaw, man defaruma tul. Waaw, nay leer.
Ko looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant yéen tamit bu baax a baax, di leen gërëm. Jël naa seen temps bi yëpp, te yéen a ngi am yeneen yitte yoo xam ne waroon ngeen ko dox, waaye nag da ngeen fi nekk lu dul ay missionnaire. Missionnaire nag mooy ki nga xamante ni day xëy di dox ci jaami Yàlla ba ngoon jot mu dem tëddi, loolooy soldaar. Kon amul lenn lu ñu def lu dul suñu xol sedd na. Waaye may ñaanal askanu Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm. May ñaanal ñi nekk hôpital tamit, nañ ji laal garabu olof yi, ndax des fois ñu defal la analyse ba sonn duñ gis dara, fekk na seytaane moo làqu sa feebar. Nañ ji laal si garabu olof yi, nañ ji dem ci ñu mën seytaane ñu ñëw faj ko. Ñu mën laa wax de, waxuma ñu ko mënul de, ñu mën. Dof baa ngi nii nag, buuru dëmm yi maay seen njiit, buuru jinne yi maay seen njiit. Waaw, kon man ragaluma loolu. Waaye di ñaanal askanu Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaan gudd fan ak wér, talak fekk saayir war baatin. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla faj aajo yi, yàlla na Yàlla faj soxla bépp jaamu Yàlla. Ñi nekk prison sonn lool, yàlla na leen fa Yàlla génnee, te bu leen fa Yàlla génnee, yàlla nañ changé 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 saada abadan daayiman. Ñi nga xamante ni tamit dañoo nekk ci ay tolof tolof, yàlla na leen Yàlla jàppale. Képp koo xamante ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammadu Rasulullah, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ñi nga xamante ni tamit gëm nañ seen diine, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Sama mbokki maara yi tamit, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, ndax jàmm rek moo nekk, jàmm rek moo ñu tax a jóg, te jàmm rek la ñuy woote. Waaye nañu xoolaat bu baax toogaay, nañu defaraat toogaay, nañu xoolaat xam-xam yi, nañu bàyyi di salteel mbiru mara. Dem na ba nga xamante ni fu mu toll nii, billaa wallaahi wa taalaay, kenn dematul si mara. Ñu bëri bàyyi nañ sëriñ, ndax yenn dégâts yi ngay dégg, ay violé na kii, ay rendi nañ kii, ay sëriñ bi jam na kii, ay sëriñ bi dóor na kii, sëriñ bi tëdd na kii. Yooyu dafay dem ba day salteel sax, day salteel lu bari si àddina. Te sëriñ defee wuñ ko dara lu dul yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem xare Badar, la ko Yàlla won ci gént ne ko bindal Baqara ba Naasi nga jox ko gaay sangoo ko.
Waaye dafa dem yonent Yàlla ma salaa salaam boobu tolloo nañ foo xamante ni mënuñu woon a bind lim la. 92 10 tur yi maa ngi ko yor, ku ko bëgg tamit mën nga ma seet si. 90 tur yi maa ngi ko yor fii, perkaal bu weex tàllaa koy liggéey ak juróom-ñaari sondel. Ñi nga xamante ne bi ñuy dem xare Badar laa la wax de, gars yi 90 tur yi ñu yor mu ngi fii. Kon yonent Yàlla ma salaa salaam boo gisee mu joxe woon lii pour ñu aar suñu dëkk, aar suñuy njaboot, aar suñu population, di yéenante jàmm, di def jàmm. Waaye dafa dem ba dafa ëpp. Waaw, dafa ëpp, waaw, dafa ëpp. Dafa am yoo xamante ni moom jaru ko fi, àddina jaru ko fi. Ndaxte looy def rek na nga fàttaliku bés dina ñëw, dinañ takk sa tànk ba mu dëgër, takk sa loxo ba mu dëgër, gas pax ba mu xóot, ne la si pajax dugal. Bu boobaa xale yi dinañ naan Yàlla na ko Yàlla yërëm de, taxalee ko àjjana, ku baax la woon. Sa digganteeg Yàlla nag lan nga fa liggéey? Kon nañu seetaat bu baax, nañ delloo xel si Yàlla. Waaw, nañu delloo xel si Yàlla te xam ne lii may Yàlla la rek. Nañ koy jubal te bàyyi li ñuy def. Dem nañ ba mbër yi sax boo waxee ñu ne sëriñu Dakar yi ah xamuñ dara, da ngay dem ñu ngemb la, booy dem ñu lay dóor ngay daanu. Sëriñu Dakar yi xamuñ dara, fekk na du sëriñu Dakar yi, yenn sëriñ yii la di mbubboo sëriñ te duñ sëriñ. Foo leen fekk rek ñi ngi mbubboo sëriñ, chaque jour sëriñ laa, sëriñ laa. Da ngay gis ñu comme ñu jël numéro jox ko benn waay mu dem ba si benn ruq, waa allo, waa yow sarax bi def nga ko, waa sarax bi génne nga ko, waa mara bi nee na génne nga sarax. Nga dégg benn jigéen bu dof rek, i grand pardon ma laaj la, nga ñëw ñu ne ah yow ka dama dégg nga naan sarax bi def na ko, kon kii kay waxal sëriñ la. Mu ne waaw sëriñ la, sëriñ bu ay moo di bëgg nga yóbbu ma fa grand fu mu toll nii damaa nekk ci ay jafe-jafe, ay tolof tolof yi ma dal. Nga ne ko ah ñëwal, ngeen ànd fekk dóor nañ la marta bu yàgg. Moytu leen loolu, bu leen dégg nit ci mbedd mi mu naan allo ay génn nga sarax beex, allo ay nii naa maa ngi ñëw, la ma la defal gis nga kaak, waaw naaw lo macha allah. Bàyyi leen di dégg yooyu rek di dem si sëriñ. Moytu leen yéen jigéen ñi, leen xool fu ngeen di teg seen tànk, jamono dafa doy waar. Maa ngi leen lancer message ndaxte suñuy yaay ay jigéen lañ. Waaw, suñuy yaay ay jigéen lañ, kon jigéen ñi dañ leen war a fonk, jox leen cër te bàyyi salte yi ñuy dund, ñu teg xam-xam bi si yoon. Loo mënul neel manuma mu dem seeti ko. Li ma wax nii mooy li ma wax si vidéo bi, manuma tul, manuma tul, du ma la defal tul, fay ma ay milliards, soxlawu ma ko, ndax ma la ko defee nga dem ñu jam la nga dee. Kan moo yor bàkkaar bi? Man la. Booy yu bëri di fi jaay ay tul, ngay dem ñu ne sëriñ bi moo defal tul, nga dem ñu ne la teel a paaka nga sedd guy. Man doxuma si yooyu. Waaw, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Askan Sénégal Yàlla na fi def, Yàlla def jàmm. Ñi nekk Europe tamit Yàlla na leen Yàlla ubbi seen buntu wërsëg bañ am lu ñu indil seen njaboot. Ñi nekk si télé yeex bépp télé maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal ko mboolem jullit. Képp kuy liggéey si télé Yàlla na la Yàlla musal si làmmiñ. Làmmiñ laay wax, cat ak làmmiñ ak pexey noonu. Képp kuy def liggéey si télé Yàlla na la Yàlla musal si cat ak làmmiñ ak pexey noonu. Képp koo xamante nii yaa ngi jaay, sa jaay jarul wala sa ngay jaay du neex, kaay ma kaay fii nga seet si Ibrahima Khalilulaay bayra yaa ngi fi, ndimbalal Yàlla. Waaw, siyaare nañ ñëpp, béggee nañ ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp, jërë ngeen jëf. Incha allah bu si neexee Yàlla du ñu yem ci émission bi, après dinañ si jaaraat bu neexee suñu borom, dinañ fi defaat beneen émission bu gën a yaatu bi, ndax tey moom wax dëgg Yàlla ñii dañuy ñëwee bànneex, ñëwee mbetteel, xam nga, waaye nag des na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye incha allah dinañ jàllaat ci beneen émission. Luy duuf si nag bi xeju si cin li. Jërë ngeen jëf.